Liñ koy daal di doore nag mu nekk ab xibaar boo xam ne ni dal na ci Madiambal Diagne mi nga xam ne ci diggante moom ak Souleymane Teliko, gannaaw bañ ko jugé, daal di koy daan, yokkal ko ci it 600 000 francs d'amende. Mu ne loolee daanaka jugement bi moom satisfaire ko, mu dem ca cour d'appel. Cour d'appel daal di dëggal li nga xam ne ni moo di condamnation bi, ñu daal di koy condamné wàllum diffamation. Madiambal ba tey taxaw ci ay kàddoom ne diffamé wul ki nga xam ne ni moo di Souleymane Teliko.
Waaw, loolu c'est histoire Madiambal la. Moom nga man souvent li nga ma ci wax sax mooy xabaar yi nga xam ni ci yow laa ko dégg. Xam nga, man je ne suis pas Madiambal. Du ma ko seetaan souvent parce que dama gis ni daal véritablement nekkul un journaliste objectif nga xam ni véritablement il sait faire la différence entre la vérité et ce qu'il veut. Donc lu mel noonu souvent bu ko nit melee, du ma ko di seetaan. Bon, jugement bi oui, après appel bi oui, confirmation oui. Alors il n'a qu'à continuer à subir ce que fay liñ ko fayloo ba pare. Mbaa tëdd na du tëdd?
3 mois.
Dina tëdd kaso. Voilà, baax na ci tëdd tuuti bu ko defee. Non, et puis gis nga kaso yi sax nañu ko defaraat. C'est-à-dire, au fond, c'est une suggestion, hein. Du question soxor, du dara. Mais je peux pas accepter qu'un gosse de 20 ans vole une poule, benn ginaar, sàcc ko fii, dem ñu paqueté ko. Madiambal Diagne ñu koy accuser lu garaaw wala kii, mu ñëw ñu jox ko pavillon, mu nekk fa di def lu ko neex. Non, non, il faut que ñu yamale ñëpp. Actuellement prison na nekk prison. Fekkee dañuy élargir ñëpp, ku nekk nekk dans les conditions, ku nekk nekk dans les conditions. Waaye bu fekkee ni yow li nga def moo gën a garaaw fuuf, ah, ñu jël xale yi paqueté leen, boo demee yërëm leen. Bu ko defee yow xëy na sa état de santé la ñuy xool, mais bu dul loolu dañ leen war def dans les mêmes conditions.
D'ailleurs, 3 mois de prison ferme, mais tamit dañ ko day ko acquitté ci wàllum amende bu toll ci 500 000 francs. Donc su ko fayee mënees na kii. Mais tey bu ñu xoolee Madiambal ak taxawaay bi mu taxawee, moo di dafa ne woon moom juge Souleymane Teliko dafa amoon yenn ci ay rapport yu ko épinglé woon ci voyage boo xam ne daf ko demoon, te la mu waroon jot ci commission, état bu Sénégal jox na ko pare. Mu ñëwaat ci ay kàddoom ne loolee donte rapport épinglé wu ko, wante koppar gi nga xam ne ni état bu Sénégal jox na ko ko dëgg la. Loolu ndax mun nañ ci jàpp ni de diffamation aussi, monsieur Birame Khoudia?
Si, waxal nit lu amul. C'est-à-dire au fond xool bu baax nit ki am ay njaboot, am soxna, am ay mbokk, am ay xarit ci réew mi, nga wax loo xam ni dara du ca dëgg. Waxuma la diffamation, mais loolu dañ ko war a criminaliser d'ailleurs. Man bu doon man dañ koy criminaliser. Il faut que nit ñi bàyyi di wax nit lu nga xam ne du dëgg wala lu leen wóorul, ba pare ñu wax ñu ni opinion la. Déedéet, loolu du démocratie, du opinion, du dara. C'est de la diffamation et ça doit être puni sévèrement. Nit ki magum jëmm booy wax, xoolal li ngay wax, parce que ñoom ay mag lañu. Madiambal dafa am njaboot, dafa am ay soxna, donc bu dee wax na wax ak responsabilité. Man damay gis yenn affaire yi damay jaaxal. Nan nga mën a nekk kilifa? Kilifa day nekk kilifa, ñoom ñëpp ay kilifa lañu. Aujourd'hui Madiambal représente beaucoup au Sénégal, on connaît son nom partout, mais nan la mu ne di diffamer, di def yu nga xam ne wóoru ko, wax lu ko wóorul, bañ loolu di ko ci fekk? Vraiment, moi je crois que il faut que ñu changer d'attitude.
Effectivement. D'ailleurs ñu wax ci leneen, moo di le cas Farba Ngom ak ki nga xam ne ni moo di Tahirou Sarr. Ku ci jël kàddu moo di El Hadji Oumar Youm, daal dina xam ne Tahirou Sarr, ki nga xam ne moo di Farba, état de santé mayu ko mu tëdd kaso, te it lépp lu ko dal foofee état bi moo nekk responsable bi. Tey Farba Ngom ñu teg ko man placé ko sous mandat de dépôt. Depuis boobee ba tey ñu gis ne ñuy wax ci wàllum wérgu yaramam. Tey ndax jotul ñu libéré ko mu faju, wala ñu placé ko sous contrôle judiciaire comme yenn ci ay jegeñaaleem ni ñu ko xalaatee?
Dafa ni lépp lu ko dal état bi mooy responsable, mooy man maay responsable, mooy yow yaay responsable, mooy journaliste bi, technicien bi mooy responsable.
état bi
État bi mooy ñun ñëpp.
Oui.
Donc bu mu ñëw naan lépp lu ko dal état bi la. Premièrement. Deuxièmement, bi mu dee jël alalu askan bi, booba xalaatul woon ñi ci dee ñaata lañu. Bakkan bakkan la. Milliard, est-ce que xam nga ñaata nit la mun a faj? Est-ce que xam nga ñaata nit ñooy dee par jour ci parce que dañu amul lu ñu fajoo? 50 000, 100 000 francs, 200 000 francs, dialyse yi et tout ça, les machines là, yooyu li mu mën a solliciter, da nga xam ñaata la. Ñu ñëw moom une seule personne mu ñëw état de santé, ñu libéré ko. Est-ce que xam nga ni loolu bu ñu ko commencé def, les gens vont faire des crimes ak yëpp lu mu leen neexee, après on les libère comme ça? Il faut qu'on revoie tout ça. Il faut que mu assumer ses responsabilités. Bu ko ca dara fekkee mu fekk ko fa. Gënu fi ñi nga xam ni dañ leen tëjoon. Ah, ma kii, comment il s'appelle encore, Ay jàngalekatu alxuraan bu bi ñu tëjoon fii. Je me rappelle, xam nu mu tuddati. Te mu décédé après. Mais kooku moo gën a diñ fuuf te dëkk kii, dëkk côté Saloum. Kooku vraiment moo gën a diñ fop te dañ ko fi tëj. Tëj ko ci lu dul dëgg. Te kii dañ ko tëj ci lu nga xam ne li ñu koy accuser rek musiba la. Même su fekkee il est présumé innocent.
Mais Effectivement, foofu laa
Même s'il est présumé innocent, c'est-à-dire ça dépend de lii pesé ci kaw. Xam nga, bu fekkee ni ginaar rek nga sàcc, nga présumé innocent vraiment ko. Mais yow li ñu tiit teg sa kaw moo dis. Et puis attention, on dit présumé parce que tubaab bee ko fi indi. Mais ku xool Farba li mu am ak li muy doxee ak li muy dépensé ak kër yi mu am, nga xam ni kii liggéey.
Mais est-ce que nekkul ne moom it waxoon na ko un jour ci ab conférence de presse, mu ne moom délit bi mu def mooy il est riche, te yéen maanaam gouvernement bees bi fi toog, ku riche la ñuy bañ a gis?
Enrichissement illicite la ñuy bañ. Kenn bañul enrichissement, mais enrichissement illicite, maanaam tekk ci di jël alalu askan bi, tekk ci jël ay terrain, tekk di jël ay kër, tekk di jaay doole. C'est-à-dire au fond man bokk naa ci gouvernement, géwalu Macky Sall la wala mbokk Macky Sall la, lu ma neex def, impunité bi comme tout léegi male li ñu def Sénégal dafa ëpp. Moi je crois que yamul rek sax si lii ñu jël alalu askan bi, mais maa tay gi fi amoon dafa doy waar. Da ngay bokk ak Macky Sall wala nga nekk moom tax ngay def lu la neex. Bitig boo dugg nit ña génn, yow nga jënd la ngay jënd, ànd ak sa gàddi ko def lu la neex. Il faisait du n'importe quoi dans ce pays là. Bu la neexee sax nga jël oto yëpp ci ay nit, jox leen ay gourdin ñuy wër di dóor nit ñi. Yooyu yëpp am na fi. Donc attention, ñii di yërëm ak naan xaw ma lan, moi je suis pas de ces gens là. Ce qui est sûr et certain mooy il faut assumer ses responsabilités. Yàlla day rey. Rey moo gën a metti feebar, te bu rey amee day rey, te ñun jullit lañu. Am na ñoo xam ne boo ko xasee ba def, bu doon l'islam la tey, daganatul ngay dund. Donc
Mais ndax jàpp nga ne fii ak ay bés moom Farba Ngom, comme ni ñuy waxee état de santé mag ñoom seen moom le maire de Agnam, mënees nañ koo placer à pavillon spécial comme ça?
Waaw, moom xanaa état de santé bi, bi mu duggee prison la commencé.
Ah mais est-ce que nekkul ne am na ñoo xam ne seen état de santé mënul kii?
Di dugg di génn. Prison lan la? Dañ lay dugal fenn ni la toogal fi. Peut-être son esprit ne l'accepte pas. Mais bi mu dee jël alal wala bi mu dee def maa tey wala bi mu dee wax maa jël, jël na, jël naa. Xanaa xamoo Farba Ngom bu doon toog ci kanamu askan bi dafay bajantu. Assemblée nationale day bajantu, day bonde carrément, ba pare di jaay réew ba mu leer nañ nañ nañ.
Bonde crime la.
Mais loolu la doon def. Non, dafa jaaduwul ci kilifa. Kilifa da ngay tal. Kilifa da ngay teey. Kilifa da ngay xam ni dafa am ñu lay seetaan. Kilifa da nga war a doon un exemple, un modèle. C'est extrêmement important. Parce que tu donnes une éducation à nos enfants. Mënuloo nekk di bonde, di def di n'importe quoi, wala ngay reewantu, wala ngay wax ni jël naa, jël na, na ma fekk fii, et cetera. Il a dafa effronté woon loolu. Tey xamoon naa ni bés a ngi ñëw lu mel noonu dina tegu ci kawam. Parce que attention, les gens doivent se souvenir de l'histoire. Ñi fi nekkoon di balballu di jël alal askan ñëpp, fan la ñu mujjee? Mais loolu boo fa kon boo fa tolloo nga koy def, war nga xam ni fi ngay mujjee lu leer nañ lay doon. C'est extrêmement important.
Mais d'ailleurs moom mu proposé ab caution bu toll ci, bu ñu xaymawee li mu teg yépp, toll na ci 32 millions, 31 millions plutôt. Ñu gis ne juge bi daal dina koy bañal li ni mel tey. Ndax juge bi mënutoon aussi accepter garantie boobee, ñu bàyyi Farba continuer li nga xam ne ni moo nekk enquête bi ba keroog ñu ci am lu gën a leer na?
Loolu affaire justice la. Mais ce qui est sûr et certain mooy, wax naa ko fenn, mënuloo nga jël ñu lay jiiñ 3000 francs, nga indi 5000 francs teg, te 3000 francs bi dutal. C'est-à-dire fii ku fi am ay milliards rek dañ la war a càmbar. Xanaa xamoo CREI bu fi nekkoon, ñoom dañ leen di càmbar. CREI bu fi nekkoon, bu ñu ko dindiwuloon, dañ leen di càmbar, parce que dañ lay laaj foo jëlee lii. Man loolu laay demandé. Il a posé sur la table 34 milliards. Fan la jëlee 34 milliards? Ñu bàyyi ko mu dem. Dañ ko war a consigner, téye 34 milliards yi ba pare téye ko moom.
Mais 34 yi du argent liquide aussi.
Même bu dul argent liquide, c'est des biens. Dañ koy téye. Am na 11 milliards en liquide. Ah alors 11 milliards fan nga koy jëlee? Di ñoom ñoo fi doon dem ba mu ñu naan am na 800 et quelques millions yu nga xam ni chauffeur am, xaw ma gardien am, sàcc na ko. Loolu ci kër baax na. Nit ñi dunduñu, añuñu, reeruñu, nit ñi ñu ngi nekk ci problème. Le Sénégal fait partie des pays les plus pauvres. Ñoom bi mu fi nekkee surtout, 25e pays parmi les plus pauvres au monde. Yow nga nekk ci dëkk bi di balballu, di def lu la neex, du sax affaire cëru jullit. Wala may dee ñu naan way il faut nga am richesse, c'est pas un crime. Parfois am richesse yooyu c'est un crime. Parce que au fond man waxuma la dara de, man bu ma liggéeyoon sama xaalis rek ba liggéey ko, wóor na ma ni man liggéey naa ko, luwee naa, def naa lu nekk.
Yow nii nga am problème, ma di la seetaan, pour man crime la. Il faut être humain. Ce n'est pas possible, on ne peut pas se permettre de s'enrichir comme ça. Dafa mel ne yow doo dee. Yenn enrichissement yi dafa mel na doo dee. Et puis nun dañu gëm suñu borom, te koo ci gis nag mu jiite ca jàkka ja ca kanam, li Ousmane Sonko doon wax, bu ñu taree ñu mel na ñoo jiite woon jàkka ji tey. Au fond, te du ñu def dara, da nga defa ni contradiction.